Fan nga sukkandiku pour am confiance bi nga am ba war a bëgg défier Ousmane Sonko le 8, moom mu woote terra meeting, yow nga woote ñaxtu?
Waaw. Waaw, benn.
Oui.
Dafa am loo xam ne si man la ne.
Parce que terra meeting ñoom ñu ngi koy waaj de ak doole sax.
Dëgg la.
Waaye mécaniciens yi nekk ci stade bi ñu ngi kaase, neen dañ leen yëkkati pour def seen ay tente.
Maa leen woo ñu ñëw fële. Ndaje bi référendum la. Xam nga lu référendum? Ñi ne waaw Ousmane Sonko dëkk bi neex na, ñi ne waaw Ousmane Sonko ni nga doxalee baax na, bëgg nañ nga gouverner ñu malgré injustice, arrestation abusive, malgré ku wax ñu saaga la ndey, malgré ñëpp gis ko, malgré courant bu doublé wu, woyofal bi nekk diisal, malgré dund bu cher bi, malgré premier ministre bu am fonds politique, président am fonds politique, malgré 130 députés mënuñu def dara, changer dara ci dëkk bi, malgré économie dëkk bi ni mu mel. Dinañ laaj rapport Mame Mbaye Niang bi rek ba léegi ñoom mënuñu fexe ba génnee ko. Ñooñu laaj rapport dette cachée bi rek mënuñu fexe ba génnee ko. Malgré tous les engagements yu ñu jël, justice ci affaire Sweet Beauté rek, ñi gis 87 morts yi, annulation de la loi d'amnistie, ñi gis ni loolu garaawul, nañ dem fekk ji ko. Ñi mën a dem gestu wan ginnaaw 87 nit yu tëdd ci bàmmeel yi, dem topp pouvoir, nañ dem foofu daje ca fële ca stade ba.
Yaa ngi dox gars yi seen mayen de.
Dëgg, dox ma si maayanu kenn. Ay man ay felaa lay wax, du ma genre buy dox ci maayen. Ñi gëm ni nag dañoo war a annuler loi d'amnistie, ñi gëm ni justice dafa war a am ci martyrs yi tëdd ci kaso bi, yi tëdd ci bàmmeel yi, ñi gëm ni tooñ bi ñuy tëj nit ñi tooñ la, li ñu def Abdou Nguer dañ ko tooñ, li ñu def Badara Gadiaga dañ ko tooñ, ñii dañuy tooñ. Ñi gëm ni ay tooñkat la, ñi gëm ni waruñu am fonds politique ndax dëkk bi dafa metti. Barki dem si benn jàkka laa dem, jàkka bi chaque fois dañuy yalwaan rek, chaque saa bu facture ndox, facture courant ñëwee dañuy yalwaan rek ci jàkka ji, fa ku mën fay facture bi nangam nangam. Ma ne xoolal politique yi, dañuy am ay fonds politique, am lu nekk. Suñu jàkka yi ak suñu église ñooy fay seen bopp courant ndox. Ñi gis ni dëkk bi ça va pas, non seulement doxaluñ ko mais respecté wuñu ñi waa réew mi, ñooñu la ñuy woo ñun terrain Sacré-Cœur. Moo tax référendum la, mais xëccoo ma ay nit. Xam nga lu tax penn man kese Abdou Karim?
Ah waaye su la nit ñi wuyu siwul moom tamit, jàppal ni patriote duñ la may dara de.
Waaw. Xoolal, yow yaay calculer patriote yi. Penda, xam nga tax ma mën a xeex ak ñi? Dama lijjantiwul, waxuma la patriote yi kese de, sénégalais yi nga xam ni maanaam xeexuñu, bàyyiwuñu, di ŋarale, di rogo jeeru, man nekkuma si yooyu. Moo tax man même les activistes mënuñ ma bëgg, ñi ma ci bëgg duñ bari. Man quand je fais quelque chose, je le fais, quand je le fais pas, je le fais pas. Man kese ak sama pancarte, man képp laa la wax lu it ma nekk fële ne ca kii ba nu mu tudd, terrain Sacré-Cœur.
Terrain Sacré-Cœur.
Barki Cheikhou Tidiane dérangé wu dama négocier wul xeex, dama naxantewul di man naxantewu ma, amu ko may nax. Dama am lu ma gëm di ko xeex, moom laay xeex boobu ba léegi. Bu ngeen ñëwee maa nga fa, bu ñëwul maa nga fa.
Bu ñu waaj a ñëw yaa ngi fa.
Déggoo ma de, c'est que yi gars yi nekk ni ay noo nax kii nax kee nakee, ku mën ñëw xeex nga ñëw xeex, ku mën ñëw xeex toogal sa kër. Ku gëm ni Sénégal dafa war a changer, ñu di ko xeex boobu ba léegi, gars yi, ku gëm ni Ousmane Sonko ni muy defee noonu la, demal defoon na ko sa bopp nga koy def. Ñii fi nekk, ñi ñee fi nekk di sonn rek, ñi ñëpp fi nekk di sonn, comprendre Sénégal yi nekk fi di sonn. Penda, man ñun on a sacrifié sunu life yëpp ndax Sénégal. Yow par respect sax, bu nit taxawee di yàq sunu der, war nga taxaw ne ko non Karim, au moins le minimum, mais Karim jaayante na ko, defal na ko Sénégal, surtout koo xam ne mosoo ko gis, mosoo ko xam, da nga xëy rek gis ko muy wax. Moo tax man dafa am yoo xam ni man dama ciy mere sax yenn nit yi. Dama lay wax Penda, dama tey sérieusement laa lay wax tey, moom dama lay wax lu nekk sama xol quoi.
Moo tax ma bàyyi la nga wax ni. Tey Tey waxuma dara, tey dama la bàyyi la nga wax.
Penda, dama lay wax lu nekk sama xol quoi. Parce que il faut Sénégal il faut
Tey moom émission bi dama ko soppi, tuddee ma ko round up jooyu xol.
Waaw, da nga lakkale nag, yow da nga lakkale. Mais benn xool, non Penda, non Madame Diop, man damaa bëgg mu am lu leer ci bopp Sénégal
Madame Diop boo ko waxee damay toog ni pat déglu.
Xam nga man ne dama lay wax rek Madame Diop.
Ay.
C'est-à-dire man damaa bëgg mu leer ci bopp Sénégal yi ne man Abdou Karim, ku ma gëmul ba tey dootoo ma gëmati, ku gëmul lu ñuy xeex ba tey soxloo ma sa ngëm-ngëm. Ku taxaw naan ay non, am na ñoo xam dañu naan ñu ne non Karim, ñoom Karim nañ gën a leeral, nañ nangam nangam, parce que li ñu bëgg moom mënul nekk. Dañu lay bëgg jël def la seen biir poche, te man xajuma ci poche. Xam na ñoo xam da ngeen di fréquenté, dañuy jàpp ne yow sa lépp ñoo ko war a gérer. Kenn du gérer sama lépp. Man damaa nekk magum jëmm di xeex, kenn dugaluma si. Ma am 27 arrestation, 8 xaw ma 9 mandat de dépôt, kenn fekkuma ci. Ma koy ñàkkante di xeex ànd ak ñoom Pastef yii nii. Tey su ma bëggoon dem buntu palais, damay dem buntu palais. Mënoon naa dem nekk ci ànd ak président, nekk ci avion bi di jouer Scrabble, moo yóbbu fu ne ci àdduna bi. Ma ni patt noppi, takk samay noir fumé. Defu moo ko, damaa féete ci askan wi. Kon nag loolu du ma ko def ba pare ñu ma ciy jàpp, di ma ci boole. Man Sénégalais du ñu ma yeb en peine, Sénégalais du ñu ma yab de. Man mënu ma sacrifier sama life pare ay nit di ma yab de, ay affaire yu ñàkk fayda. Fii woo nañu ba taay, fii dañ lay defal cagnotte pour oto, may leen bëgguma oto bu ñuy yalwaan. Maa ngi liggéey di ñafe, di taqale, di ñafe. Mais seetlu nga ñi seen conférence de presse di wax naan Karim fan lu fan lay jël lu mu fayee lu yaasam.
Koo xam ne maa bi ñu commencé ànd matul 6 mois nga may liggéeyal fu ma fay sama luyaas. Man damaa mos a dëkk sama kër baay. Est-ce que dégg nga li may expliquer? Fii may liggéey xanaa fayuñu ma. Feneen ak feneen nekk ma fi di liggéey ñu may fay. Man nekkuma di liggéey, gisoon ma teg conteneur soble di ko jaay. 8 millions lay jar. Boobu maa ngi soo génn prison, laaj ma fu ma ko jëlee. C'est-à-dire lu tax ñu war ma lijjanti quoi? Man ma mel ni yow, yéen doo leen lijjanti Ousmane Sonko mi ngeen jox argent contribuable bi. Man ngeen bëgg a lijjanti sama bopp.
Moo tax xale yi ci commentaire bi neen da ngaa bëgg ñu jàppale parce que da ngay daw dépense.
Loolu la ñuy wax, waaw, loolu la ñuy wax, damay daw dépense, mais c'est que pende pende yooyu moom yooyu waxi dof la.
Alors Karim, sa cri de cœur bi jeex na.
Jeexul de.
Ah mais.
Dama koy daaneel rek.
Mais suñ ko toppee émission bi moom.
Dama koy daaneel.
Yem ay ca.
Dama koy daaneel. C'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy dama bëgg Sénégal yi déglu ma sama kàddu bu mujj ci li may wax nii. Te lii maa ko def exprès nag, penda bi ñu ci duggee ma développé ci nii. Wax Sénégalais yi sama bopp. Man Abdou Karim Gueye, j'ai pas de compte à rendre à qui que ce soit. Képp ku taxaw di ma waxal nag, après naa ko lijjanti, après le huit naa ko lijjanti. Am na ci yu ma ne dinaa ko lijjanti mu leer. Mais pour l'instant nii, ah, maa ngi woo tous les Sénégalais ñu ànd ñëw dajee terrain Sacré-Cœur. Sacré-Cœur 3. Pour le 8 incha Allahu rabbi. Ku am say querelle personnel wala sa iñaan wala sa jalousie wala si ànd ak état wala sa infiltration, nga téye ko. Kenn mënu ma napp man, kenn du ma chantage.
Dëgg la.
Comprendre nga? Lii daal vraiment mooy benn message ma bëggoon wax.
D'accord.
Ñu jàll ci des, madame Diop.
Alors ci li nga xamante ni ba tey moo ñeel Tera meeting bi, Pape Matar Diallo dafa jàpp ni ce n'est pas le moment ñuy woote ay meeting ak yu ni mel ci jamono bi nga xamante ni askan bi ñi ngi souffrir. Boobu le moment tamit la ki nga xamante ni moom moo di sa xarit Waly Diouf Bodiang daal di koy tontu. Waly Diouf nee na ko: Pape Matar Diallo, à te lire, dans l'absolu, toute activité politique doit être proscrite tant que subsistent des problèmes à régler. Cette posture nouvelle de ta part est spécialement cousue pour Pastef. Le meeting n'a aucune incidence sur le travail gouvernemental et la prise en charge des urgences de toutes sortes. C'est justement pour prendre en charge ces difficultés que nous sommes en politique, sans que cette dernière ne puisse en aucune sorte nous exonérer de nos responsabilités étatiques. Nonobstant les difficultés que tu évoques, tu as le temps de perdre du temps à essayer d'écorner sans objectivité l'image du régime. Ça aussi, ça ne se passera pas. Je t'invite au meeting et je te ferai parvenir un carton vert, jaune ou rouge. Donc Pape Matar li mu wax ni du ja du moment wu def politique, am na ay urgence et que lu ni mel mën na peut-être tere gouvernement bi liggéey convenablement. Moom Waly Diouf àndu ci et que da ko
Sànq dama gis benn vidéo quoi, bu c'est les kii là, Pape Matar moom c'est un gars que je respecte beaucoup. Nii la mos a mel. Il a été dafa mos a am principe quoi, te loolu moom Yàlla moo ko def si nit.
Temps nag ñi ngi koy yekk lu nekk.
Waaw, c'est normal. Pape Matar xam na li si nekk, mais Pape Matar xam na lu tax muy def, xam na ne li xam na ñan ñooy Pastef. Yow la moo tax man ma teg nii ba tey di mën a exister ba tey di wax ba tey.
Pape Matar sama nuroo waale dañoo nuroo suñu lex yi.
Xam bàyyil si yi ngay def, xam penn bàyyil bu ñëw fu la ngay def si non.
Àddina amul solo, dama bëgg Sénégalais yi ñuy relax rek. Da leen relax.
Mais nag mais fi ñu dugal mooy nag.
Da leen relax, àddina amul solo.
Bàyyil sama copain.
Patriote yi dañuy mer des fois ci internet te ñun meruñu.
Non mais man moom sama wax ji day dëgg rek, mais mer amu fi.
Waaw.
Amu fi de.
Ñoom dañuy mer.
Ñun ñi ngi
Bu leen mer waaye sama gars yi. Mes amis love de Pastef.
Baax la am dama daa bu baax la madame defar naa la dara, ma dama bëgg dama daa.
Didi kay.
Su ma koy toggul nii. Naan madame xoolal déggul de. Jën yi da nga koy tëmbal bu ko saaf.
Waaw.
Muy leer. Déggoo ma de. Man noonu laay commandé dama daa. Xam nga gis gars yi bëri naan bëgguma dama, sama doom bu jigéen bi noonu la mel, rakkaaju. Boo xamee ne bëggul dama daa, ma ne ko da ngaa rakkaaju yow. Man sa baay maa bëgg dama daa, man da nga may tëmbalal, man ma ne ko bul saaf jën yi, dama yàqal sama doom daa, tëmbalal ma jën yi bu ko saaf.
Bëgg naa la rek.
Déggoo ma de.
Mun ma ki dara.
Voilà, ñun pour léegi amuñu problème, ñu ngi xàppi. Voilà, léegi penn ma ñëw si.
Ayca.
Ci Pape Matar Diallo li mu ak li ko Waly sama copain tontu.
Waaw.
Ma ne ko Waly, sànq rek maa ngi gis, comment dirais-je, le gars, un gars de Pastef des États-Unis là, daal di def di wane ne dañuy def comme Cheikh Béthio, dañuy def comme Tivaouane yi, ne seen méga meeting bi dañuy togg ay añ, ay benn, dañuy rey ay nag, dañuy def ay ginaar, ñu teg gars yi monté ko, teg ay plat yu baree baree bari.
Kon méga meeting dina neex de, man kon dinaa teel a dem.
Mais ci non, parce que xam nañu Sénégalais dañu xiif.
Dinaa teel a dem ma lekk
Parce que xam nañu Sénégalais ñi si ëpp dañu xiif. Mais may fàttaliwaat ndeysaan biñ naan bu kenn jaay sa ngor ndax ay miettes. Gis nga problème mu ñii, problème mu état yi nii, problème mu politique bi nii, dañ koy xeex benn yoon mu jeex. Ñu bëri dañ ne woon ñoom parce que bu ñu jotee pouvoir, bu ñu waree Sénégal dañuy découragé ci politique. Mais man damay wax Sénégalais yi bu leen découragé, Yàlla bëggul kuy découragé, il faut toujours avoir espoir. Sénégalais yi ñu ngi songal gaal gi, Sénégalais yi ñu ngi demaat, ñu bëri ñu ngi demaat ci ay agression, ñu ngi dëgër pilo booy jakarta yi.
Hôpitaux yi nit ñi amuñu luñ ci dégg.
C'est-à-dire yooyu yëpp mënu fi nekk.
Barki démb ci image yi gis nga gel yëpp ni ñu jëlee daso kii créé woon boutique am Géejawaay doon wax ni gars yi mën nañ ñoo déposer seen CV. Xale jigéen ñi bëgg nañ liggéey mais amuñu liggéey.
Mais xam nga loolu ça explique quoi? Pourtant moment boobu noonu premier ministre du Sénégal, parti au pouvoir, ñu ngi woote ay daje boo xamante ne nee nañ ay ku ñëw bëgg añ, dañuy teg ay ginaar, dañuy rey ay nag, ku ñëw ñu berndeel la. C'est-à-dire xaalis bi du pour loolu, cet argent là.
Il nous avait promis que cet argent là dañ koy jël def ko ci hôpitaux yi, def ko ci njàngum Sénégal, def ko ci njàngum xale yi, def ko ci santé Sénégal.
Mais bu dee xaalis bi tamit ci seen ay propre poche la jógee wala ci seen ay fonds, ñoom Pastef, parti politique bi ci boppam.
Seen propre fonds nañ ko jël këpp ko. Ñoom ñu ngi nii da boo yoree 1000 francs, ñu jël ci 1 franc. Mais ça au moins le minimum, xaalis bu ñu ko yoree ñoom, xanaa kay ñu naan le pays muy quatrième sous-sol kay, xaalis boobu ñuy jëndee ay nag ak yooyu, dañ ko war a def ci yëkkati dëkk mu jógee quatrième sous-sol, dañ ko war a def ci contribuable bi, ndax dëkk bi doxul di dafa metti nga wax, dëkk bi amul xaalis nga wax di.
Mais ñoom nee nañ dëkk bi dina neexe ci.
Mais dina neex
ak plan de redressement ba yeneen yi nga xam ne nañ ko.
Penda, man dama ni dëkk bi neexagul, mais dina neexi ci. Mais balaa muy neex, ñoom li ñu yor bay jënd ay nag, ay ginaar, di bendal ay mbooloo, di dajaloo ci benn bërëb, di fiesta, di meeting pour benn nit rek ne moom rek moo mën a nekk président Sénégal, parce que Sonko loolu rek moo waral wooteem bi. Ah, au moins ñoom xanaa loolu alal boobu bu ñu ko defee ci hôpitaux yi, man service d'urgence par exemple, ci hôpitaux yi boo demee xool service d'urgence nu mu mel, ñi ñaa ngi dee comme ay xar. Nit day feebar sax, ordonnance day ragal a dem hôpital ndax ragal na ordonnance bi ba dee ci këram. Demal xool ñu doon def dialyse, demal xool, demal xool ta, c'est-à-dire yooyu yëpp nekk fi, yow nga dajale ay nit, jël xaalis bu jeex yàq ko ci, ñu naan dañuy defar ay, c'est-à-dire loolu lay wax, loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax waali